Malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
Asalaamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatu. Kilifa yi fi teew ak ñi ñuy dégg ak ñi jàkkaarloo ak ñun, noo ngi fii tey nun Mamadou Moustapha Seck Baye Fall ci kër Cheikh Mamadou Moustapha Fall gii ci Jannatul Mahwa, ci teewaayub kii fi nekk Cheikh Modou Moustapha Fall, muy sëñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall, ñi di ko dàkkantel ci wajur wu tedd wa yaa Njaaye Mbeng, ñu naan sëñ Cheikh Njaaye Mbeng. Ci bisub maamam ju tedd ji nga xamante ni bis bii ci la maamam amee ngërëm ci borom Tuuba Xaadimu Rasuul, mu taxaw nag di màggal bis boobu, ndax moom mii daja na maag ay ndawam fee jëkk sëñ Ngunda Fall mu sëñ Bassirou Fall alquran di dëggal liggéeyu bis bii, di ko sant di ko gërëm, ndax doomam ju am ab yar la, am ay teggin. Dégg ngeen li sëñ bi wax itam nii, bu nu am génn bëgg bu dul bëggug sëriñ bi, bëggug sëriñ bi rek moo war doon suñu bëgg. Tey nag ci bis bu màgg bii ñi ñuy wax daayira alali maam Cheikh Ibrahima Fall te Seydina Omar Seck jiite ko, ñu di ko wax général, ànd ak soxna Jaalibatu ak mboolem waa daayira bi, ñu indi ay xiiwal, indi ay bernde di ko jébbal sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Café ngi ci, li ñuy wax wasa ngi ci, lépp loo xam te ni naan ko tedd la, ñu indi ko ngir Yàlla ak jëmmi bis bii di bisum ngërëmul maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina. Sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii nag li mu wax mi ngi ci, ndax ba mu noppee gis waajuram mu tedd wa muy sëñ Modou Moustapha Fall, ca mag ña la bokk, waaye kuy magam topp na la, ànd na ak yow ba am sa ngërëm. Mën naa cee seere lu bari, bokk na ci lu may seere 1982 lii mu leen di wax nii ci sama baay Jibril Seck, ba mu wàcc ab liggéey, man la ko sëñ Cheikh Fall Baye góor booleel sëñ Bakki Madina, moom mii moo dem sëñ Bakki Madina génn taxaw sama wajur wa ca Daaru Xuddoos, mu ànd ak sëñ Cheikh Baye góor ba am ngërëmam, ne dann ànd ak sëñ Modou Fallu Fall, muy sëñ Modou Aminta ba am ngërëmam, ne dann sëñ Cheikh Jëmb Fall. Ci li ngeen fekk yéen ñi ñëpp nag, bëggul dërëm, bëggul lenn lu dul moom sëriñ bi rek la bëgg ak ndigal. Ba Yàlla dogal tey jii muy mu doon sëriñ Modou Moustapha Fall, yal na yàgg te ànd ko wér ak tal ak fekke ak man di taxaw bisu maamam bii nag. Te am na nag lu ma leen waxan, lu mat a bàyyi xel la, ndax wa ab taqi fii ma ateeka laahu daara laaxirata wala tas nasibaka mina dunya. Alxuraan dafa wax ni lu ngeen am na ngeen ko fàggoo seen kërug àllaaxira, seen cër ci àdduna nag bu leen ko fàtte. Waaye moom daa mel sax am na cëram bu mu am ci àdduna boo xamante ni moom da ko ni yël banding, ndax Ndakaaru njaay gee ñi wax Ndakaaru, ña sant Mbenga ko moom, ñoo ko moom, ña sant Jóob ay sëriñ lañu. Li may waxe télévision la, YouTube lay dem, ñépp di ko dégg. Ku ñu wax maam saa kokki moo jóge kokki dem Dakar di ab sëriñ, moo am soxna soo xam te ne dafa tawat, ñu di ko wax maam Ngóone Mbeng, di maamum sëñ bii. Maam Ngóone Mbeng moo mee Maam saa kokki faj ko, ñu may ko ko ci lu jur jal jël Jóob, jël sant Jóob, waaye ndaje sant Mbeng. Te askanu lébu ci meen lañuy donnante. Fi mu ne ni meenum mbengeen mi ñu nàmp ci meenum mbengeen, sëñ Cheikh Fall mii moo ca mag. Waaye ndomb ak tànku àddina yi teelu ko, kon Dakar moo ko war a moom fi mu tembe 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 moo war a moom Dakar. Nga xam ne du doon sëriñ Dakar, borom Dakar lay doon, ndax ay maamam moomu dëkk ba. Waaye li ko ñor muy sakku ngërëm, te am na ngërëm nag. Kon nag soxna Jaari Batu neel sëñ Omar, nit lu muy wut te bëgg koo am na ko wutee fu loola am. Fii de ngërëmul Yàlla am na fi. Sëñ bi musu bëgg du lu ngërëm, ndax waajuram wa baax wa, magam ñu baax ñii la ànd lan te sengre dara yombut ba nëga ni lépp mu di ko sakku ngërëm te tayilul, toogul, découragé wul. Kon nag bu ngeen dee sakku ngërëm ci moom, di ko sakku ci kër maam ci Ibrahima Fall gépp, ñëw ci moom indi ko ay xiiwal ci bisub ngërëm bii, man maanaam na ngeen ci am yaakaar bu baax a baax a baax a baax a baax. Te ku am ngërëm, ku ñu gërëm, ku mu gërëm nga am ngërëm. Te sëñ bi gërëm nañu ko. Yal na Yàlla guddal fan wi te wéral cër yi te yokk man gi, da ko fekkee tal Faal. Li nga bëgg liggéey sa maam ju baax ja, bëgg ko liggéeyal Cheikh Mamadou Moustapha Fall, Yàlla na nga ko mën te nu ànd ko yow.
Xam naa day
Waaw.
bi ma toogee fii léegi de,
Waaw.
bindaguma kenn leetar,
Waaw.
laajaguma kenn dërëm, ab dërëm laajuma ko kenn,
Waaw. Neen
laajuma xar, laajuma béy, laajuma nag, laajuma gileem.
ci.
Te ñu may fekk fii di ma ko jox.
Waaw.
Lu ma man Yàlla bokk yi ak Yàlla bokk yi ak taalibe yi, Yàlla bokk yi ak rakk yi ak doom yi ak taalibe yi.
Waaw. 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 Nee na.
Ñooñu nag laajaguma leen, woo ma ci kenn di ko laaj dërëm, woo ma kenn di ko laaj am xar wala béy wala nag wala
Waaw. Waaw, sëriñ bi ni na bi mu toogee fii léegi doon sëñ Modou Moustapha Fall ak léegi ginnaaw sëñ ci Jëmb Fall, woowagul kenn di ko laaj ko ab dërëm, dum xar, du béy, du nag, du ginaar.
ñu ma ko jox fii.
Te it ñàkku fi dara nag. Nee na nekk gi mu nekk fii, teraanga ju ne di ko fi fekk, Yàlla ak bokk yi ak taalibe yi, mooy rakk yi ak doom yi ak taalibe yi, lu ñu am yéene nañ ko ko. Kon nag sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ne na la sëñ Saliou Mbacke waxan, moom it mi ngi koy wax, nee na rakkam yi mu bokk sëñ Modou Moustapha Fall ak doomi magam ak doomi rakkam yi mu bokk sëñ Modou Moustapha Fall ak taalibe yi, seenu joxe ci moom daa jiitu ab laaj, ndax nee na li mu bëgg ñu ngi koy fekk fii di ko ko defal te laajugul kenn dara. Kon nag loolu ak cant la lañu sakkatum laa danukum Fall, yal na la Yàlla dolli.
Kii de kii ko yor tey muy doomi Moussa Fatikan, Moussa kii Fallou Fatikan, doomi Fallou Fatikan, ñu jox ko Cheikh Moustapha.
Waaw.
Waaw, moom moo yor kii. Lii de moom lañ ko jox moom Moom dégg naa moom lañ ko jox.
Waaw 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 waaw. Waaw.
Bëkk dem laa fekk Cees mu duma diyam. Daaw ca gàmm ko defoon na ko, gàmm gii dem defoon na ko, gàmm gii jàll dem bëkkaat dem rek la ñëw ci kër ga ànd ak mbooloom ñëw jël addiya. Waaw, def na ko daaw itam, daaw def na ko te amul benn yoon boo xam ne woo naa ko téléphone wala
Waaw, wallaay ndeysaan.
du ko laaj. Waaw.
Dégg nga sëñ bi li muy wax nii, doomi magam yi ak doomi rakkam yi, muy Tuubaa gii, muy kees gi ñu doon gàmmoo, muy fii, kenn ku ca nekk yaa ngi ànd ak sa mbooloo di ko fekk fa mu ne, di ko jox addiya, di ko jox teraanga, te amul kenn koo xam te ni woo na la téléphone, waaye ñoom xam nañu li leen war, ñu nga ca. Mi ngi leen di sant, di ñaan sa borom ci barkeb sëñ Modou Moustapha Fall ni mu fi nekkal, yokk seeni fan ak seeni wér, yokk seeni xiiwal te yokk mbooloo ma te barkeel.
Ilaa malikul xaqul mubiin. Cheikh Ibra yow ku réer yaa ko ginde.
Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.